Jàll ci Ibou Seyni mi nga xamante ni moom la ñu Yàlla booleel. Ni ko Ibou Seyni laay, sa xol bu laa biir ñëpp ak xam.
Wallaay dëgg la.
Yemu fa, mu ni ki Ibou Seyni laay, Mbawar, Gosaas, Waalo ñoo la xam.
Wallaay.
Fu Abdoulaye jaar nga dem fa ngir di xeñtu leeram yi ak liggéey ci diine bàyyi lay Rasulullaay. Waaye dem ba ci magam ju di Seydi Idriss. Mu ni nag kon axlulaay, kaay leen ñu sargal Idrissa laay. Ndax lan? Jàmbaar ji yaay njiitu axlulaay.
Man nag Ibou Seyni Thiaw laay bëggoon naa ci dugal yaatu te yaatale.
Loolu Loolu cëram la.
universel. Téléphone bu ne mën na laa chargé.
Loolu cëram la.
Boobu loolu moom bu ma mënoon dugaat ci bind boy bi.
Xam nga ci biir way wi li nga wax mi ngi ci Imam Basir nee na ki Ibou Seyni laay.
Waaw.
Waa axlulaay seede nañ ci yow.
laay Diggante Waalo, Kajoor, fu ne nga.
Waaw.
Topp
ni ko waa axlulaay seede nañ ci yow. Lan mu ni ko xeeboo mbindeef Ibou Seyni laay. Ndax lan? Mu ni ko dooleel islaam.
Laay.
Loolu mooy sa cër ci diine bàyyi laay Rasul laay. Doog si teg nag Mbawar, Gosaas, Waalo ñoo la xam. Kon yaatal gi ñëw.
Yaatal gi ñëw na, waaw.
Jàll nag ci Idrissa Laay, ni ko Idrissa Laay, kon kaay leen ñu sargal Idrissa Laay.
Wallaay ndeysaan.
Jàmbaar ji yaay njiitu ahlu laay. Idrissa bul jóg ci nasru laay ci barke bàyyi laay Rasul laay. Ñun nag xanaa buñ dee gor.
Waaw.
Basiiru mi wax loolu.
Waaw.
Xanaa nag war nañ ko delloo njukkal.
Mooy.
Ni ko Imam Basir yaay gaynde bàyyi laay Rasulu laay. Yaay gaynde maam Seydi Rowa laay. Yaay gaynde Baye Njiin mu Abdoulaye, billahi yaay gaynde axlu laay.
Wallaay.
Kon Imam Basir, man dinaa la way ngir gaa yu baax yi nga boole way seen jëf ci lislaam bi dootul fay ci diine bàyyi laay Rasul Yàlla na Yàlla fayal Imam Basir.
Laay. Waay jërëjëf. Amiin yaa rabbi. Imam Basir, yàlla na Yàlla fayal na ko, yàlla na Yàlla fayal na ko. Baye Ablaye Thiaw Laay moom it yàlla na yeewoo ci.